Ngi tudd Cheikh Diop Ndiaye, juddoo Tivaouane, ma xam ko 2018.
Mati Sène mooy turam dëgg, mais Bombelita mooy surnom. Waaw, xamante bi xamante bu gaaw la, parce que dañoo am suñu benn xarit bi tudd Ahmed Thiou, dafa organiser benn groupe WhatsApp Ngéwél gi Salaam. Moom grand frère moo ci bokkoon Lamp. Bi ñuy organiser benn fête foofu kër Ahmed Thiou, magam bi ñëw indaale ko. Ñu ko indaale nag, ñu gisante ma ak moom. Ma xool ko rek ni ko: "Soxna si, na nga def?" Mu aju ma. Man ko: "Tey ngaa wax ak man, ndax man maay doon sa borom kër de." Ci fo mu ne ma: "Kii xamul boppam." Daal dem. Ma ni mag ji: "Sa rak ji daal daf maa saf trop te dama bëgg takk soxna. Ma boo ko bëggee de, ma may la ko, ndax suñ kër amul dugg ak génn." Man ko: "Boo ma koy may, ma koy takk."
En fait boobu moom vraiment nekkul woon koo xamante ne nii nëbboon naa ko, parce que boobu man tamit man maa ngi woon ci leneen. Après mu topp ma pour ma accepter pendant 3 mois. Ci laa ko mu ñëw suñu kër. Mu muy ñëw sax tàgguwuma, dama jékki-jékki rek gis ko mu ñëw fa reer, affaire yooyu noonu, mu neex comme nii rek, mu di ci foo ba far Yàlla daanu ci géeju mbëggeel.
Ma koy tàgg ak di ko way, moom miin na ci man loolu, parce que fi ma toll moo tax, ndax day xale ñu jox ma ko, mu muñal ma, déggal ma. Fleur de mon cœur, racine de ma vie, Mati Bombelita chérie, je t'aime beaucoup.
Kenn duñu yóbbul dara, te ñuy xool lu kenn dul def ñu di ko def, parce que boo bëggee nekk le meilleur, doo niroole ak kenn. Te man bu dul jeu, toujours dama bëgg a nekk au top.
Waaye lépp ci dignité ak personnalité. Boobu ëllëgee luñ ci am it, ñu xam ne lii lañ ci Yàlla sédd.